Ci yaatal, asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Haj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp di jógandoog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak yeesalu charte réew mi, naka noonu lu ñeel code de procédure pénale. Commission bi ñu dénk wàllu loi ci Assemblée nationale war ko examiner, sëgg ca tey ci talaata ji ñeel kon yooyu projet de loi. Yeesal gi ñeel article 87 bu Constitution bu Sénégal, groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar xam le ni ñoddiwaat nañu boobu projet de loi. Yewwi Askan Wi moom ne dafay njort ay njuuj njaaj ak yeneen ci ginnaaw. Jàpp nañ daal ci lu gën a yaatu sax ne réew mi ci boppam da ca am ak deltu ginnaaw ci wàllu démocratie. Sonatel ci wàllu yëngoom ci wàllu jokkoo daal dina gàddu 5G bi, licence 5G Société nationale télécommunication bu Sénégal. 34 ci milliards yu tegal genn wàll teg ci taabal ji moo waral ARTP bi ñu dénk yoonal gi ci fànn woowee daal di ko baaxee boobu licence 5G. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Ñu tàmbali xibaar yi ak yeesal gi ñeel Constitution bu Sénégal, naka noonu lu jëm ci loi 21 juillet 65 ñeel code de procédure pénale. Liggéey na tàmbali talaata tey di ci Assemblée nationale. Député yi bokk ci commission bi ñu dénk wàllu loi, wàllu décentralisation, travail di wàllum xëy kon ak lépp luy àq ak yelleef doomu aadama, dinañ sëgg ci yooyu projet de loi di mbébét gi ñeel ak yoonal ci fànn woowee. Benno Bokk Yaakaar ñoom xamle démb ne lu jëm ci projet de loi bi ñeel yeesalu charte bu réew bi ci article 87 ba daal dinañ ko ñoddiwaat, waaye terewul nag waaye Yewwi Askan Wi seen xel dal ci fànn woowee. Tey lañu gën a njort ay njuuj njaaj ak ay manœuvre ci ñoom ñooñee. Ci weneen wàll, ñoom Yewwi Askan Wi xamle ni deltu ginnaaw dafa am ci wàllu démocratie ci Sénégal. Ñu ngi koy yëgle ci conférence de presse bu ñu woolu démb ci ngoon. Oumar Mbow nga fa woon.
Woote projet de loi bi nga xamante ni ngir soppi parrainage bi la, article 87 ak it dindi fi kuréel bi ñu woowee CREI. Lu tax di laaj bi nga xamante ni député yu coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi koy laaj, Soxna Ba mi yore woon seeni kaddu.
Parce que Sénégal daa am foo xamante ne si dafa jugee ci wàllu démocratie, am foo xamante ne si jaar na fa. Ñu gis ne lépp loo xamante ne si am nañ ko tey ji, lenn moo ñu ko may, mooy combat, moom mooy xeex ba am li nga xamante ne si loolu lañ bëgg. Ñu gis ne nag moom dafa bëgg a ñëw delloo ñu waat des années en arrière. Nit du am ay acquis ba toll fi mu toll. Yow ngeen ne da ngay toog rek, yow yaay président de la République, maa am sañ-sañu dàqe, maa am sañ-sañu voté, maa am sañ-sañu def li nga xamante ne si moom moo ma neex. La coalition Yewwi Askan Wi, ci li nga xamante ne si moom mooy révision yi ñu indi, ñun li ñu ci war di suñu responsabilité dinañ ko def. Du ñu nangu kenn di am loo xamante ne si da koy def ci doowu ñi nga xamante ne si ñoom ñooy Sénégalais. Coalition bi waxaat ne carrément, pour muy leer ci bopp Sénégalais, la coalition est toujours cohérente.
Moo ne de ñoo ngi wax ne gouvernement bi moo ngi lal ay pexe ngir rek daal di dindi, maanaam retirer bile modification de la loi. Waaye député yu fare ci Yewwi Askan Wi ne gëmuñ ko, dañuy ragal mu nekk ay naxee mbaay.
Ba ñoom nee nañu peut-être projet bi danañ ko retirer, loolu la ñu wax. Mais ñun ba léegi à l'état, document yi ñu joxoon moom la ñu yore nii ba léegi. Jotaguñu li nga xamante ne si moom mooy projet bi wane ne retiré nañ loolu nga xamante ne si moom la ñu waxoon ne dañuy dissoudre.
Député yu coalition Yewwi Askan Wi ragal itam ne nguur gi dafa nekk di lal ay pexe ngir rek luubal élection bi ñu jublu. Ci noonu itam ñu daal di ñaawlu bu baax a baax te bi ñu te Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye. Tax nag ñuy wax ne nan leen bàyyi ci nii wala ci nee.
Jërëjëf Oumar Mbow, wax nga ko. Ku ci mel ni El Hadj Malick Ndiaye yore wàllu communication bu parti Pastef, moom retour de parquet ci la ne démb ginnaaw ak jaaram ci kanamu procureur. Ñu fàttali ne fekkoon na boobu sax ñu takkal ko bracelet électronique di lami tànk yooyu ñu takkal ñenn ci ñu am jafe-jafe ak yoon. Lanu ko toppee nag ba fii ñu fàttali ko mooy ay kàddu njortal ko ni dafa def ak woote ci wàllu pippoog yeneen ñeel ndaje mu démb mi ci Assemblée nationale, di lu muy weddi ba mu set boobaak léegi, ndax lii di enregistrement kàddu yooyee ñu dal di ko tegal ne yosama du yoo xamante ni moo ko moom. Mu ne ci wàllu woowu sax waral RFM def gëstu ci ndax mënees na ràññee dëgg kàddu doomu aadama yi ci wàllu enregistrement di audio yi xew léegi ak internet gi. Waaw la borom xam-xam bi wax, dib ingénieur ci wàllu informatique, jàngalekat ci École supérieure polytechnique bu Ndakaaru, moom El Hadji Ousmane Diallo. Gis nañu daal am na ci technique yu bari di wàllu xarala yu maye ràññeet léegi ngir xam ne diw miy wax baatamaam du bosam. Ci fànn wooweet mu ne ñi yëngu ci wàllu cyber criminalité ak di rëbb ñi def yëfu saay-saay ci internet gi am nanu moyen di jumtukaay yu ni mel. Gëstu Mouhamed Diop.
Méngale ñaari baat ba xàmmee ki ko moom.
Technique la bu mën a am fii ci Sénégal. El Hadj Ousmane Diallo, ingénieur informaticien, nekk jàngalekat ci École supérieure polytechnique bu Dakar.
Ñu bari ci ñun fi mu nekk nii ak seen téléphone portable yi ñuy jëfandikoo, am nañu loo xam ni wax moo koy doxloo. Donc boo demee ci iPhone yi di nga am Siri, boo ñëwee ci ordinateur Windows yi di nga am Cortana, boo demee ci Google di nga am Google Now. Pour ñu mun a tàggat machine ba mu mun a xàmmee baat.
Technique yu bari te wute ci la ñuy sukkandiku ngir amal liggéey bu nu mel.
Dañuy jël wax bi nga xam ne moom la ñuy jéem a xàmmee ni ci diw la jógee, daal di nag méngale données yi nga xam ne mooy doon enregistrement boobu ak yeneen i données yoo xam ni yeneen wax yu mu waxoon la. Waaye bu ñu méngalee enregistrement yi ba gis ni jege ñaale bi ci diggante enregistrement yi doy na pour ñu mun a ni ki wax fii moo wax fële.
Bu dee gendarmerie bu Sénégal, am na lu ñuy dippe plateforme numérique de lutte contre la cybercriminalité. Police ñoom, li ñu yor moom mooy division spéciale de cybersécurité nekk ca direction de la police judiciaire. Ab brigade la woon ci atum 2013, at biñ koy sos. Am nañ ay jumtukaay yu bari yoo xam ne jamono ji jënd nañ ko. Seen pôle bi ñuy dippe forensique ak cyber investigation, mun nañ fexe identifier, maanaam ràññee extraction ay données, waaye tamit analyser ba xam kan moo ko moom ak lan moo ko taxoon jóg. Te boobaak léegi nag, liñ jot agum am ci résultat doon na loo xam ne lu mucc ayib la.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Conférence de presse dib jano ak taskatu xibaar yi bu waa F24 di amal tey ci suba. Ndaje mi ak journaliste yi ñu ngi ko di amal bu 10 heures ca dal bu Gëm sa bopp, Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany. Maître El Hadji Diouf it, njiital PTP, ci conférence de presse tey ci ngoon lay doon ci këram gi ci Almadi fii ci Ndakaaru. RFM 8h07.
RFM, rajo askan wi.
19 milliards yu tegal genn wàll la ARTP doon sàkku ci kër ak téléphone yi di Free, Expresso ak Sonatel ngir ñu mën a jot ci licence 5G bi. Ci fànn woowee nag, Sonatel ci boppam rek moo ci roppi gaaña, ndax moom wees na 19 milliards yu tegal ya. 34 ci milliards yu tegal genn wàll la teg ci taabal ji. Waral kër gi ñu dénk ak yoonal ak lu jëm ci wàllu may gët lépp luy wàllu télécommunication poste di ARTP daal di ko jébbal boobu licence 5G. Njiital ARTP Abdou Karim Sall xam ne ko démb ci janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Mamadou Oumar Ba.
Free, Expresso ak Sonatel ñoom ñoo doon jongante bëgg licence 5G bi, waaye ci njeexital bi opérateur Sonatel képp moo indi liñ laaj ba weesu ko sax, buñ sukkandikoo ci Abdou Karim Sall, directeur général bu ARTP.
Sonatel bi ñu ubbee offre am, sàmmoonte na ak condition boobu, maanaam offre de base bi fay na ci 19 milliards 500, mu teg ci parce que munoon na fa yem, waaye Sonatel jënd na yeneen i bloc, cinq yeneen i bloc de 10 mégas, muy 15 milliards, ce qui fait Sonatel proposé na 34 milliards 500 pour am li nga xam ne moom mooy la 5G. Ñu ñëw ci opérateur Free, kooku dafa proposé ci bloc de base bi moom 3 milliards la proposé. Bu ñëwee ci Expresso, Expresso dafa proposé 2 milliards ci bloc de base bi.
Tey jii commission bi, gannaaw bi mu càmbaree dossier yépp, jébbal licence bi Sonatel képp.
Sonatel dong moo mën a am li nga xam ne moom mooy la licence 5G, parce que moom rek moo sàmmoonteeg li nga xam ne moom la ñu fixé woon comme prix de réserve. 130 mégas, 130 mégas yi muy 80 dans la bande 3400, 70 dans la bande 3400, 10 mégas dans la bande 700 et 50 mégas dans la bande 3400, ce qui fait au total 120 mégas dans la bande 3400 et 10 mégas dans la bande 700.
Processus bi dina wéy. Bu noppee nag, Sonatel ci cahier de charge am dina ci am service yu 5G. Jox giñ koy jox 5G nag, durée bi mi ngi toll ci 15 at.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Transitaire ak commerçant yi yëngu ci port autonome bu Ndakaaru daal di ajandi grève ak lii di xultu yi nu nekkee woon boobaak léegi. Li ko waral di premier ministre Amadou Ba ca dox tànki jàmm ak ministre économie maritime. Bokk na ci lañ leen dikk lu jëm ci wàllu dakkalandi lépp lu jëm ci wàllu magasinage ak stockage yi nga xamante ni dina am njeexite ci lii di taxi yëkk ak seen yëkkati ci fànn woowee, waral seen satisfaction ba ñu daal di ajandi yëngu-yëngu yi. Etienne Sarr ni waxee. Etienne Sarr mooy président kuréel ak transitaire, transporteur ak commerçant yu port autonome Ndakaaru. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Ci dimanche bi dañu oo pour benn waxtaan. Ñu dem ci waxtaan bi, vraiment waxtaan bi dem ba yegg ci premier ministre. Mu woo ñu, ñu dem foofu dem ci ngoon waxtaan ak moom. Mu wone xar Kanamu nit koo xam ne il accepte wax ñu ne li ngeen wax yëpp dégg naa ko. Mënuma wax ne yëpp dëgg la, mais li ma ci dégg ak li ma ci xam, xam naa ne am ngeen part de vérité. Mais néanmoins damay xaar beneen pàcc bi ñëw, mooy compagnie maritime yi, parce que bu ñuy dem, directeur général des douanes lañu, du port la ñu àndaloon ak directeur ak ministre bi, ministre de l'économie maritime, en l'occurrence Pape Sagna Mbaye.
Léegi lu ñu saafara wala lu ñu leen digg exactement pour ngeen lever?
Premier ministre dig nañu rek jël suñu problème en charge. Donc am na lu ñu waxante woon keroog benn leen loolu su amoon mënoon nañu commencer liggéey bi. Démb bu ñu tasee ak premier ministre, ñoom ñëpp ànd nañu ak ñun, nee ñu dinaa leen jàppale, bàyyi leen sama loxo. Léegi dootul seen affaire, affaire u état la, ñun ñoo koy saytu. Du 12 bi ñu passé la bi passé jusqu'au 31, suñu magasinage surestarie ak détention dañ koy annulé. Donc képp ku amoon delivery over, ça veut dire pré-gate, pour jëli conteneur du 12 passé ba 31 bi, dootoo fay magasinage, doo fay surestarie te doo fay détention. Defe naa loolu am na tuuti ndam boo xam ne du fait d'oxygène la, te dina permettre ñu noyyiloo port bu Dakar bi nga xam ne actuellement dafa dëgër trop.
Ñu waxtaanee mbay mi, mbayum soble bi ak tolluwaay la ca Potou. 50 000 tonnes soble yu ñu dajale ci centre stockage bi ci fi nga xamante ni mooy Taarek Gadaax, ñaari village la yu commune bu Léona. Moo waral it jamono yi saako soble ba fa 3000 lay jar ca am nañu yaakaar ak wàññite ñeel saak bi ci lu yàggul. Moo waral maire diwaan ga di Léona, jiite it profession yi ñi yëngu ci wàllu soble si, di Jaaxu ya di ba di sàkku ci commerçant yi dem daal di fa rek ravitaillé wu ngir mën a daal di wasaare soble boobee ci lu doy ci marché yi. Reportage ci Potou ak Nafissatou Ndiaye.
Lu ëpp 50 000 tonnes soble moom la ñu stocké jamono ji ca pàkku soble ba nekk ca diwaanu Potou. Jam Yodi Ba di président interprofession oignon bu Sénégal di sàkku ngir commerçant yi ñëw foofu jëndee fa soble ngir gën a mën a approvisionner marché bi.
Soble bi mu ngi nii, ñor na, agsi na ci plateforme bi, rafet na, qualité la, te itam ku ñëw daal da nga ko fekk. Maa ngi invité itam commerçant yi nekk ci biir Sénégal yëpp, dans toutes les régions du pays, bu kenn yaakaar ne soble amul.
Saaku soble bi nag jamono ji mi ngi jar 3000 ca diwaanu Potou, mu njëg li nga xam ni mën na gën a wàcc fan yi ñu dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci Jam Yodi Ba di maire bu Léona.
Xam nga demoon na fi nag ba 17 000, demoon na ba 18 000, waaye nag léegi mu ngi ci 15 000, te am nañ yaakaar tool yi li kenn tool yi gën a bari mu gën a wàccaat.
Ngir gën a yombal njaayum soble si, président national bu interprofession oignon bu Sénégal mi ngi sàkku ngir nguur gi taxawu leen bu baax a baax.
Waaw, nun li ñu xaar mooy nañu nu wutal fu ñu denc soble bi fu moderne, boo xam ne soble bi yàqu ci biir réew mi mu bañati amati, ndax kat lii post récolte bi li ci perte kenn xamul nu mu day ci àddina. Deuxièmement encore, ñu ubbil ñu ay piste production. Am na tool yoo xam ne kenn mënu leen jëfandikoo ndax amuñu yoon. Fi di biir piste yi muy def ci biir réew mi, nañu dimbali defal ñu piste ci ñaay bi, surtout nag fii ci commune Léona, fii ci Potou aussi.
50 000 tonnes soble yooyee nga xam ni président national interprofession oignon bu Sénégal daal dina koy xamle, ñu ngi koy xaarandi ci ñaareelu campagne bi. Moom Jam Yodi Ba mi ngi dalal xelu sénégalais yi, rawatina commerçant yi nga xam ni ñoom ñoo doon sàkku ngir nguur gi subventionné oignon importé bi. Nafissatou Ndiaye, Potou, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Ñu waxtaanee conseil de quartier yu Sénégal ak la ñu bëgg ci état bi mooy mu daal di leen di nangul seen aw nekkin, jox leen gëdd ak statut. Ñu ngi ko xamle càkkuteef googu ci ndaje di lël bu ñu doon amal ci Saly Portudal, doon ca tënkit ak mool ab téere bu di manuel jëm ci seen aw doxalin ak it lépp loo xamante ni mooy gën a jox jëmm lii di conseil de quartier yi. Dañu ci ànd ak soxna Ndeye Lobé Lam, adjointe au maire bu Kaolack, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Njëriñ bi njëriñ bu rëy, parce que dañu gis ne commune bu nekk daanaka daf daan am na ci ñu bëri ñoo xam ne installé nañ ci seen commune li ñuy wax des conseils de quartier, mais kenn ku nekk daf ko def selon ni mu ko déggee, peut-être ak spécificité bi nga xamante ne ci biir dëkkam noonu la ko gisee. Mais nag solo ndaje bi mooy fexe ba mu nekk un document national nga xam ne nguur gi ci boppam moo koy jël en main, ba tax doxalin yi nekk benn, texte yi nekk benn, pratique yi aussi ak stratégie yëpp nekk benn, mu bañ a yem rek ci volonté politique gu maire nga xam ne su ko neexee mu def, su ko neexee mu bañ a def. Ñu fexe ba nga xamante ne mu nekk loo xam ne day bokk ci li nga xam ne ci texte yi, ba nga xam ne kenn du sañ a bàyyi, kenn du sañ a aussi pour bu la neexee def wala bu la neexee bàyyi. Mais loolu yëpp ci ay proposition la yoo xam ne, comme ni ko président bi waxee sànq, dañ koy soumettre ki nga xamante ni mooy autorité bi. Ci biir loolu moom mu jël ci dogal yi nga xamante ni moom la ci war a jël.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram ci rajo Futurs Médias mi ñuy tàmbalee football. Ligue 1 la ñu koy tàmbalee ak jeexitalu 24e journée bi. Dakar Sacré-Cœur féex gannaaw ndam li mu am ci kaw CNEPS Excellence 2 bal ci 1. Li ko waral moo di boobu leen ndam da koy daal di téye ci li nga xamee ne moom moo di Ligue 1 bile, maanaam dana jogante saison bii di ñëw ci wàllum Ligue 1 gannaaw ba ñaari bëccëg dese ci boobule saison. Muy saison sax boo xamee ni moom Assane Fall di seen entraîneur jàpp ne ni saison bu metti woon la, bu jafe, waaye jamono ji luñ ciy jàpp moo di maintien bi, donte ñaari bëccëg yi des daañ ci xar seen tànk tubéy. Ñu teewlu ko moom Assane Fall.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax am na ñoo xam ne tey jàlluñu. Ñun des na deux journées, mun nañ ne que bokkatuñ ci xëccoo beeg yooyu, mais mi ngi noonu quoi. Match yi ñëw na nuróowul, mais tey Yàlla dimbali nañ, gagné nañ, comme on dit, maintenir nañ. Li si des nag dañuy jouer comme ni ñu tàmm di jouer rek, amul xaaj xaaj ak seen kii moo gën kële, mais dañuy dem fekk leader bi, incha Allah, jéem a def li ñuy def nii rek. Mais championnat moo demee noonu, dañuy xool le Jaraaf nekk na en difficulté, mais ñu ngi terminé bien. Donc am na ay facteurs yu joué yoo xam ne tamit quelquefois constance bi day brisé wu tuuti, mais ñu ngi sant Yàlla rek. Bon, dañuy desaat Ligue 1, donc ñu ngi koy ñaanal tamit ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi xëccoo comme ñun. Waaw, dañuy am ay regret parce que am na ay match yoo xam ne war nañ mën def dara, mais Yàlla mooy dogal. Dañuy jéem, ñeneen tam dañuy jéem, mais gis nañ match yoo xam ne war nañ ci mën def dara largement, dugal sax benn wala ñaari but, mais nii la demee. Donc dañuy sant borom bi rek, après jéem a góorgóorlu rek, jéem a terminer bu baax ci championnat bi, incha Allah.
Ci wàllum Ligue 2, wax keneen ki nga xamee ni moom dana addu ci Ligue 1 saison bii ñu jëm, muy US Wakam, moom mi nga xamee ni 5 at yi ñu génn ci Ligue 2 la ko daal di ñefe laataa moo dellu si fi nga xamee ni moom moo di Ligue 1 bile. Foofee ca Wakam nag, dirigeant, supporter, ñoom jàpp nañ ni liggéey bu takku moom moo daal di fay ni ki saison bi, waaye nag lañ cay daal di yokk rek moo di ñaaxaat bu baax a baax équipe bi, ndax buggutuñu dellu fi nga xamee ni moom moo di ci Ligue 2. Ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Alassane Ndiaye Alou moom nekkoon na footballkat ci Union sportive bu Wakam, di dellu si ci club bi dellu Ligue 1.
Vraiment di encourager équipe bi, di encourager l'entraîneur. Ba pare, deuxième division dafa metti. Boo xoolee presque def nañ fa 6 ans, mais lépp gos yi bàyyi ñu te Wakam encore bàyyi ñu, ñëpp ñu ngi jàpp si équipe bi. Te loolu objectif bi ren mooy woon yéeg première division rek. Moo tax Yàlla dimbali nañu, vraiment def nañ ko ci ni mu gën a rafete la. Voilà, en tant que ancien joueur bi, jàngat bi ma si def mooy lépp mobilisation la encore.
Lamine Dramé moom jàpp ne li ko waral mooy liggéey bu yàgg te metti bu ñu amal ci biir club bi.
Xanaa kontaan kontaan rek. Travail bu ñu yàgg a abattre la, Yàlla dimbali ñu mu aboutir démb. Kontaan di remercier ñëpp quoi. Parce que booy xool Ligue 1 jaaroon nañ fa, demaat deuxième division, yéegaat Ligue 1 waat. Donc te yaakaar naa ne def nañ fa, on a laissé là-bas une bonne impression. Donc loolu la ñuy ñaanal Yàlla, bu ñu demee répété waat la même chose, sinon plus. Yàlla may ñu fa ñu jëlaat fa la ñu fa jëloon championnat ay yoonu yoon waat.
Ñu fekk leen ñuy waxtaan. Supporters yi ànd lool ak mbégte di artu équipe yi ISO nar a fekk Ligue 1.
Non, Ligue 1 suñu place la, miin nañ ko. Gars yi bu ñu yeewu bu doon loolu dañuy yëg rek jël championnat bi. Waaw, parce que fu mu nekk nii, li ma gis Wakaam nii jéggi na dayu.
Union sportive bu Ouakam daal di dellu si ci Ligue 1 gannaaw saison bu metti boo xam ne am na ci 44 poñ, 11 ndam, 11 mu tembo ak ñeenti défaite. Nekk liggéey bu am solo boo xam ne si ñoom ñile daal di nañ koy delloo ki leen di tàggat di Moustapha Seck, te ñu duppee ko spécialiste bi man ci delloo la Ligue 1.
Coach bi moom dañ koy gën a féliciter daal. Moustapha Seck xale bu xam li muy def la encore.
Football ba tey moom la ñuy waxtaanee, waaye ca bitim réew ak mercato bi nga xamee ni waa ñii di waa Olympique de Marseille ñoo ngi koy daal di wëyal gannaaw ñaari gros coup yi nga xam ne amal nañu ko foofee ca Atlético Madrid ak ñaari yi les recrues di Geoffrey Kondogbia ak ki nga xamee ni moom moo di Renan Lodi. Ñoom Phocéens yi ba tey ñu ngay wëy, ndax jamono ji gannaaw ba nga xamee ni jiix jaaxa am na ci seen digganteeg Iliman Ndiaye mi nga xamee ni ñii di waa Sheffield gën nañu koo jege, te Olympique de Marseille de daal di gestu beneen xeetu attaquant di Pierre-Emerick Aubameyang. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi jógee fi nga xamee ni moom moo di ca presse européenne bi, jàpp nañ ni ñoom ñaari camp yi le soreetuñu benn yoon ci trouver terrain d'entente, maanaam Aubameyang signé fi nga xamee ni moom moo di Olympique de Marseille. Jeexal xibaaru tàggat yaram ak ballon bu orange bi le di basketball ci wàccaayu Afro Basket. Li nga xamee ni moom moo di cérémonie remise de drapeau amaloon nañu ko ni ki lundi gile fi nga xamee ni moom moo di ca primature, ci teewaayu premier ministre moom mi yore jamono ji këru tàggat yaram gile. Moom mi la nag, gannaaw bu mu jébbalee boobule drapeau kii di Aya Touré di capitaine bi le, moom ma nga xamee ni kon daañu jubale foofee ca Kigali. Amadou Ba kàddoom lenn la ci message bi nga xamee ni jàllale na ko équipe bi ak staff bi yëpp, moo di xeex, wane fulla ak fayda ngir indi li nga xamee ni moom moo di 12e trophée fii ci Sénégal. Ñu ànd ceeg Seydina Bilal Niang.
Mbir yi xumboon lool ci bi ñu jébbal drapeau Sénégal gaynde yu jigéen yi dem ci Afrobasket bi ñu war a amal ca Kigali.
Amadou Ba, njiital gouvernement bi ñu dénk ko wàllum sport, di ñaax gaynde yu jigéen ñi ngir ñu gën a wone fulla.
Bu ngeen fa demee nag, ngeen fay fekk seen i nawle yóbbaale drapeau Sénégal. Sénégal yëpp di leen bàyyi xel. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jiital yar, jiital teggi, jiital aussi combativité. Lépp nag ci sport. Sport dafa am ay règles. Def ko sans complaisance, def ko sans faiblesse, mais bu mu weesu sport. Réew mi ngeen jëm, xaritu Sénégal di ngeen fa fekk ay doomu Sénégal. Waxtu wi may wax ak yéen, président fay doog a yegsi wala dana fa jógee du yàgg. Ñu leen di ñaanal ndam, ndam bu mat sëkk.
Aya Traoré di capitaine gaynde yi duñu wax ni xam na bu baax leen di xaar.
Tey défi bi mooy créer place boobu noonu, xool nan lañ fay jógewee. Comme li ma wax léegi rek, Afrobasket musul yomb. Tey am nga yeneen dëkk yoo xam ne tey balaa ñuy citer Sénégal, ñooñu la ñuy wax. Gis nañ fi ay dëkk yu mel ni Nigéria yoo xam ne tegale nañu Afrobasket bi trois fois. Donc tey ñooñu la ñuy wax, mais Sénégal aussi am na place bu am important si Afrobasket jigéen ñi, parce que la preuve, li mu gagné ci ay coupe, benn équipe gagné wu ko. Donc tey préparé wuñ nañ, xam nañ lu ñuy xaar. Incha Allah bëgg nañu relever défi bi bu baax.
Maître Babacar Ndiaye nekk njiital Fédération sénégalaise de basket di rafetlu taxawaayu gouvernement wu Sénégal mi leen teg ci condition yu baax.
Nous voici donc réunis.
Dañoo ñëw delloo njukkal soxna yi di basket, te tey jii pare nañ ngir gunge leen dem jëli ndam, jëlal ko suñu réew mi. Tey jii nag mbégte ak contentement lañ am, ndaxte def ngeen seen kéemtalaay kàttan ba équipe bi nekk ci condition yu mucc ayib.
De préparation et de participation.
Ci fàttali, gaynde jigéen ñi ci wàllu basket gëj nañoo yëkkati trophée continental bi ci atum 2015.
Ci discours am moom Amadou Ba rafetlu na itam li nga xam ne moom moo di teewaayu entraîneur bi le di Moustapha Gueye gannaaw génnuk àdduna goroom, waaye yëgle itam rek ni li nga xam ni moom moo di gaynde yi daañu jubali fi nga xam ni moom moo di ca Kigali 21 ci weeru juillet. Foofee nga xam ni daañu fa amal yeneen ñaari matchu préparation laataa ñoo tàmbali li nga xam ni moom moo di Afrobasket bile. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi, di leen jaajëfal ci ànd gi, bàyyi leen ngeen wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Pape Malick Diaw ñu koy gërëm di ko fàttali tam xarit gi mook ñi mel ni moom sekkee na njawee ni Sénégal vendredi 28 juillet la incha Allah, ajjuma 28 ci weer yi, maanaam fileeg 10 fan, ndax tey la 18. Loolee ginnaaw commission bi ñu dénk ci weer wi bi mu ci amalee ndaje démb ci seen ab dal fii ci Ndakaaru ba seenu nu weer wi fenn ci lañ ko daal di tënk, jàpp ne incha Allahu rabbi tam xarit ci Sénégal ajjuma 28 ci weer wi di sulet, maanaam fileeg 10 fan lay doon, 8h22.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi cosaan yeeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 13eeli édition Salon national des arts visuels du Sénégal door na ni ki démb altine. Benn bopp, art et cohésion sociale mooy thème bi ñu retenir ngir édition bi nga xam ne dinañ ci amal ay exposition ci Galerie nationale d'art, waaye itam ci Centre culturel Blaise Senghor. Mu nekk nag benn plateforme boo xam ne dina mën a tax créateurs yi wane seen mën-mën, waaye itam daal di fësal ay message ci lu jëm ci rataxal diggante yi. Salamata Ousmane Diallo teewee na cérémonie d'ouverture bi.
Ci bàkkum réew mi lañu daal di ubbee 11eelu édition Salon national des arts visuels ci njiitalu imaamu jëwriñ yi Amadou Ba, di kañ artistes yi, waaye tamit di woo visiteurs yépp ñu daal di nemmeeku œuvre artistique yépp.
Cette 11e édition promet d'être exceptionnelle, avec des œuvres d'art qui reflètent notre identité culturelle. Les artistes ont travaillé avec passion et dévouement. J'encourage tous les visiteurs à prendre le temps de découvrir chaque œuvre, à s'immerger dans l'univers artistique de nos talents et à soutenir nos artistes en acquérant leur création.
Ci ndaje bi nag occasion la ngir daal di sargal meilleur artiste yi. Prix chef de l'État ñu ngi ko daal di jagleel Alioune Ba ngir œuvre bi mu daal di tuddee Mère porteuse.
Mbégte la rek. Et puis ma participé woon ci salon bële passé, Yàlla dogaloon ma amoon premier prix bi. Ma participé waat salon bi, Yàlla dogalaat ma am premier prix bi, donc c'est immense.
Ci wetam yeneen ñetti naataangoom ñoom it daan nañ leen di jox ay raaya. Malick Ndiaye bokk ci jury yi, nekk it conservateur musée Théodore Monod.
Le prix d'encouragement est décerné à Serigne Gorgui Mbaye pour son œuvre Benn Say. Le prix du ministre de la Culture et du Patrimoine historique est décerné à Bassirou Ndiaye pour son œuvre Africanus. Le prix du Premier ministre est décerné à Mbaye Babacar Diouf pour son œuvre Jardin des Vertus.
51 artiste ñoom ñoo daal di wane seen ay œuvre ci 11 édition Salon national des arts visuels, te ponk bi ci taamu ren di benn bopp. Exposition bi nag danañ ko daal di wëyal ba niki 17 ci weeru août ca Galerie nationale des arts ak ca Centre culturel Blaise Senghor bu Ndakaaru.
Ci lu jëm ci waajtaayu juróom-ñeenteeli édition Jeux de la francophonie, ministre de la Culture dina dalal tey jii ci suba délégation artistes yi nga xam ne ñoo war a représenter Sénégal ci ndaje yooyule nga xam ne jàpp nañ ko 28 ci weeru juillet gi jàpp 6 fan ci weeru août gi ñu dëgmal ca Kinshasa, ca République démocratique du Congo. Juróom-ñaari artiste kon ñoo war a représenter Sénégal ci yooyule jeux ci wàllu conte, danse et création, hip-hop, littérature, peinture, photographie mbaa création numérique. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jur jëng jëñ doon jaaba jonge ci Assemblée nationale mu di projet de loi bi modifié article 87 bu constitution bi, yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu xamal ni retiré nañu ko. Vox Populi bind ne mbambali ci am moo tax Macky Sall dellu ca gannaaw, boole ceekit bàkk wu rëy wi ñu koy bàkk ci réew mi fan yi yëpp, gannaaw bi mu ne du bokk 2024. Waaye wu rafet woowee la Macky Sall di bañ lu ko xajamal, moo tax mu ne nañu retiré ci projet de loi bi modification yi ñuy wax ci article 87 bi. Boole ceekit bari na ci réew mi ay acteurs politiques ak ñu fare ci société civile bi ñoo xam ne loi bi bañ a jàll jaraloon na leen lu nekk. Anki dene kay nañu coow la dakk na. Article 87 bi ñu bëggoon a soppi, bi ñu ko yëkkatee coow la jóg ne ca cobbay ca la ñu ko tegaat fi suuf. Honorable député docteur Malick Diop ci xët mu njëkk anki dene kay muy wax ne président de la République moo sàkku ci ministre de la Justice mu réformer projet de loi bi, tëggaat ko ngir dindi ci modification yi ñu doon wax ci article 87 bi. Député Aba Mbaye bokk ci waa Taxaw ni ñu ci journal bi da doon mettre rek, waaye loi bi moom duñu ko woote. Loi boobee ak la ñu ca dëxëñ, Thierno Alassane Sall bu République des valeurs gis na ne weesuwul di sàkku ci Assemblée nationale mu das paaka ba mu ñëw rendi boppam, maanaam sant ko ngir mu xaru. Sud Quotidien nañu moo taxit Assemblée nationale bañ na lool, bañ na ne du joxe paaka bi ñu koy rende. Journal Le Témoin bind ne Macky Sall dellu na gannaaw. Le Quotidien ne ko ba far sax tas projet de loi ba. Lu ñeel révision constitutionnelle ak tastel Assemblée nationale, le mandat nee nañu Macky Sall raxasu na ci ba set wecc. Walf Quotidien nañu waaye terewul nag moom Macky Sall mi ngi fépp, am na ko it ci péncum ndawi réew mi. Journal Les Échos dañu xibaar ne pouvoir bi dellu na gannaaw ci projet de loi bi mu muuloon ngir indi ay coppite ci article 87 bu constitution bi. Pression bi ñu ko gàcc, Les Échos nee nañu moo tax pouvoir bi dellu ci gannaaw. Boole ceeki député yi fare ci majorité bi bëgguñu woon sax projet de loi bi. Ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall, Source A mi ngi ñuy xamal ne moo bind ab lettre démb Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, di sàkku ci moom ñu génnee ci projet de loi bi modification yi ñuy wax ci article 87 bi. L'Observateur xëy ñu baaxee waxtaan wi député yu Benno Bokk Yaakaar yi amal ak Macky Sall ba convaincre ko, ba tax mu ne leen nañu retiré ci projet de loi bi modification yi ñu namoon ci article 87 bi. Mbiri Karim Wade ak mbiri Khalifa Ababacar Sall, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne alxames ji di ñëw ci lañ ko war a lijjanti ci plénière. Mbir meneen mu Macky Sall war a lijjanti te du yomb ci moom, L'Observateur nee nañu mooy tànnal waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat ci présidentielle yi 2024 yi. Ak déggoo, journal bi gis na ne lu jafe la cay doon ndax ñi bëgg bari nañu. La Sénégal nañu ci Moustapha Niasse ci la Macky Sall wékku ngir mu yombalal ko tànneef bi, mooy woolu candidat yi di leen déglu benn benn. Bés bi Le Jour nañu ca ña muy déglu am na ca kenn ci ñoom ku tàmbale salfaañe carte gi, mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne, bokk na ci ñi ñuy xaar ñu wutu Macky Sall. Gise na ak Moustapha Niasse dimanche ji weesu ba ñu waxtaan. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nit am na ku ko jege lool ku xamal journal bi ne Boun Dionne du moom moo sàkkoo doon candidat, dañu ko proposé. Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr, bés bi Le Jour nee nañu ci bésub tey bii ci la ñu war a gisee ak Moustapha Niasse. Lu tax Macky Sall taamu Moustapha Niasse, tànn ko ngir mu waxtaan ak ñi bëgg a doon candidat Benno Bokk Yaakaar? Journal li Quotidien mi samp laaj bi ci xëtamu njëkk ma ngay joxe tontu li. Cër ak dayo ak i atam bokk na ci. Moustapha Niasse, ancien président Assemblée nationale, au conseil spécial bu président de la République, doon it président adjoint conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar, mën naa gën a ñoŋal tànneefu Macky Sall li. Candidat yi yëglu fas yéene samp seenum dënd ngir bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, journal Tribune xëy na def ci ñoom ab taxaw seetlu ba di ñu xamal ne ëpp nañu 30 candidat. Ci ñoom am na ci ñoo xam ne bëgg liggéey Sénégal moo leen tax a jóg, ay vrai patriote lañu. Am ci ñoo xam ne dañoo bëgg a jafandu ci réew mi ba defar seen bopp, defar seen àdduna. Am na ci nag ay xuusma ñàpp yoo xam ne dañuy caaxaan ak di fooye seenum xel, ay farceur lañu. Licence 5G bi ci réew mi, la Sénégal nee nañu ci loxoy Sonatel ci la mujj. 19 milliards 500 millions la ARTP doon laaj opérateur téléphone yi ngir mën a jot ci licence 5G bi. Sonatel ñëw teg ci taabal ji daanaka double ba, 34 milliards 500 millions la Sonatel joxe ngir jot ci licence 5G bi, xañ ko Free, xañ ko Expresso. Journal bi teg ci bind ci xët bu njëkk ne état bu Sénégal encaissé na 34 milliards ak genn wàll. Source nañu bi ñuy jaay licence 5G bi, mennam Sonatel rek moo ci respecté prix bi ñu waxoon. Free 3 milliards la indi te moo ko tane fop Expresso mi yagar yagari ak 2 milliards am.
Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Leeral ni wàllu weer week tamxarit gi vendredi 28 juillet, loole xibaar la tukkee ci waa Coordination des musulmans bu Sénégal. Ñi tabaski woon alxamis, seen seenu bu njëkk tey la. Sénégal ak coow yi weeram, incha Allah. Leneen ci xibaar bokk na ci wàllu révision constitution beeg modification code procédure pénale. Commission bi ñu dénk wàllu loi ci assemblée tey jii lay sëgg examiner yëf yi ci talaata ji. Yeesal gi ñeel article 87 bu charte réew mi di constitution bi, groupe parlementaire Benn Bokk Yaakaar xam le di ñot di waat nañu ko, donte loole dalul xelu waa Yewwi Askan Wi. Ñoom jot nañu ay njuñ njaaj ci ginnaaw ci it nee nañu lu jëm ci wàllu démocratie dañoo seetlu ak deltu ginnaaw fii ci Sénégal. Waa conseil de quartier yi ñoom ñooy yëglu bu nu sañoon daal ñu ne état bi reconnaître leen, jox leen ab statut gannaaw solo yi seen ab liggéey. Sonatel gàddu na 5G bi, loolee ARTP ku ko baaxee gannaaw ba mu tegee 34 yu tegal genn wàll ci table ji ci ay milliards ca ñu doon laaj 19. Waa Free ak beneen këru téléphone gi Expresso, ñoom defe naa ni mujj ñoo yegg ci càkkuteefu ARTP, waral ñu baaxee ko boobu licence 5G Sonatel. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah ci penco geeg RFM.